RFM 6h10, tënkum xibaar yi ñu ànd si ak Pape Bes Diba. Ñu ngi leen nuyu, Bes.
Maa ngi lay fay, Anna, di leen jaajëfal ci déglu bi. Ñu doore xibaar yi ci tënk ak faatu bu ku fi nekkoon njiitu Parti de l'indépendance et du travail di PIT, Amath Dansokho, mu génn àdduna démb ci ginnaaw feebar bu yàgg bu ko tëraloon. Amath Dansokho am na moom lu toll ci 82 ak ay at, nekk homme politique bu ràññeeku, nekkoon fi ministre, député, maire bu Kédougou. Abdoulaye Diop moo ñuy gën a xamale ak kii di Amath Dansokho.
Muy homme politique, nekkoon maire bu Kédougou, Amath Dansokho ñu xam ko ci dëggoom ak njubam, soppoon lool kii di Senghor ca ba muy nekk tout tànk. Moom mile daal di dugg ci wàllum politique atum 1949, nekkoon ab senghoriste ba 1951 laata muy dugg ci Rassemblement démocratique africain, nekk itamit membre bu PAI ginnaaw ba ñu ko taxawalee ci 1957. Duggam ci politique, Amath Dansokho daal di koy def ngir défendre lii di idéal communiste jëm ci wàllum justice ak égalité. Amath Dansokho jiite woon na fi tamit parti bi di Indépendance et du travail ba atum 2010. Moom mi le gane àdduna ci 1937 foofee ca Kédougou. Amath Dansokho bokkoon itamit ci ñu indi woon alternance ci mars 2000. Ci noonee la parti bi di PIT tànnoon ko ngir mu dugg ci gouvernement bu Abdoulaye Wade. Dansokho yoroon fi lii di département urbanisme ak habitat. Atum 2012, moom mi nga xamante ni fës na lool ci politique gu Sénégal, daa di jox bopp Macky Sall ginnaaw ndam li ñu am ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom mi nekkoon patron d'honneur bu PIT, ñu daal di koy tabb ministre d'État. Bile poste ci lay wéy di des ba muy génn àdduna aljuma 23 ci weeru août, ginnaaw ba mu amee 82 at. Amath Dansokho amoon na lii di ñeenti bant te bëggoon lool lii di lecture.
Ay réaction di wéyee ci depuis bi Amath Dansokho kon ñu annoncé faatuwam ba léegi, ku njiitu réew mi moom Macky Sall ci communiqué bu mu génne daal dina daal sargal gu baax a baax ki nga xam ne ni moom moo fi bàyyeekoo, mu tuddee ko kon combattant bu mag ci wàllu liberté, démocratie ak nu réew mi mën a avancer, koo xam ne daal da doon jariñ réew mi, république bi, nekk homme bu am gëm-gëm, nit ku am gëm-gëmam. Kon moom Amath Dansokho nee na moom njiitu réew mi moo bind kon ci communiqué moom ni ne marqué na kon histoire politique bu jamono jile ci wàllu daal liggéey goo xam ne ni nekkoon na ko ak di boole génération acteur politique yi. Ñu wax ci leneen ak ca surveillant général bu lycée Tangori nekk ca Bignona, moom dafa daal xaru ci ginnaaw bu mu takkee boppam ci néegam. Loolu nag la am demb ci guddi gi. Kon kooku nga xam ne ni kon mooy ki xaru ki nekkoon ku borom soxna la, nekkoon itam papay ay xaleel yu bari. Ci jamono jile nag xamuñ lan moo ko waral actam boobu nga xam ne ni kon def na ko. Corps bi nag mu ñu ngi ko déposé ci morgue bu district sanitaire bu Bignona. Ñu jeexal ci wàllu football ak Génération Foot bi nga xam ne gëm na daal ba léegi na mën na moom qualifié ci ñaareelu tour préliminaire bu Ligue des champions bu Afrique fii ci wàllu football. Kon ñoom Grenat yi nga xam ne ni kon dañ leen a gagné ca ale ba ca Libéria, benn but lañ leen dugaloon. Ñoom daal gis nañ ne war nañ def le maximum ngir kon éviter encaisser but fii ci réew mi nga xam ne ni ñoom kon ñooy dalal retour bi. Ci suñu xibaar yi weesu, déglu ngeen kii di Djibi Fall, moom moo nekk entraîneur bu Génération Foot. Kon match boobu tey jële lay am foofu ci Thiès. Ñu leen di jaajëfal. Ana looloo nekkoon tënk xibaar yi.
Yaatalu xibaar yi ci wolof bu 8h jotee incha Allah ak Dieynaba Seydou Ba, 6h15 nees tuut li gën a fës ci yéenekaay yi gën a tey ji.
RFM Weekend. Bon week-end.
Xëtu yéenekaay yi, Pabes, ñu tàmbale ko ak L'As.
Waa L'As, xëtu yéenekaay yi mooy rek li ñu wax sànq ana nga xam ne ñoom tey yéenekaay yëpp lu ñu xëyee mooy faatu Amath Dansokho. Ñu dooree ko ak L'As. L'As di xamle daal ne Sénégal ñàkk na combattant wam, noonu la tuddee kii di Amath Dansokho. Direct Info itam lu ni mel wax, mu ne Nelson Mandela bu Sénégal kon mu ngi faatu ci 40 fan bu faatu bu tama kii di Ousmane Tanor Dieng. Jour buñ ko nara nag jëbal boromam, ci jour bu ñuy jëbal boromam Jacques Diouf, ci la kon Amath Dansokho faatu. Mu di daal lu daje lu métti ci Sénégal ci 40e jour bu Tanor ak denc bu ñuy denc Jacques Diouf mu nekkoon njiitu FAO. Vox Pop tam ci loolu la xëy itam wax ci ki nga xam ne daal moom mooy symbole xeex lépp lu jëm ci démocratie, moom mu di Amath Dansokho, combattant de la liberté, acteur clé des deux alternances, maanaam daal ku ràññeeku woon ci wàllu liberté ak xeex ci ñaari alternance yi am ci Sénégal yëpp, moom Amath Dansokho ci la bokkoon. Le Quotidien ci loolu itam la xëy, mu ne kii di Dansokho ñàkk na xeexam bu mujj, moom Amath Dansokho. Nu di Le Quotidien. Journal Les Échos moom itam lu mel noonu la wax, mel Nelson Mandela bu Sénégal kon faatu na. Moom les journal Les Échos ci la xëy. Kon leneen loo xam ne ni journal bi itam wax na ko, mu ne Oumar Sarr ak ay natangoom di wax daal génne ay xibaar yu yéeme ci kii di Karim Wade. Enquête quotidien, guy ga daanu na, loolu la kon méngale kii di Amath Dansokho nga xam ne kon démb la faatu ci 82 atam. Libération di wax ci faatu kii di beneen faatu mu di Amar Mbaye mu de faatu woon ca Thiès. Par mu ne parquet bi nag di tribunal moom dafa daal visé alaxam ci faatu kooku nga xam ne mooy xaleel boobu kon ci semaine ba la ñu génn foofu ci Thiès. Ñu jeexal ak Source A di wax itam ci li journaux yëpp xëyee di faatu Amath Dansokho. Journal bi ne daal aljuma ju ñuul kukku la Sénégal am ginnaaw kon décès wu Tanor nga xam ne démb la am 40 fan. Jacques Diouf ñu ko jëbal boromam, mu tombe itam ak démb ci la Amath Dansokho moomu làqu. Ñu leen di jaajëfal, ana.